Soxna si, noo tudd?
Man Maa Awa laa tudd.
Waaw, Maa Awa, gis nañ jàmmaarloo étudiants yi dem ba léegi ak force de l'ordre yi. Yéen ngeen di liggéey fii, ban gàllankoor lay am seen liggéey?
Xanaa tooñ ñu rek, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñun suñu yoon nekkul ci Macky Sall, suñu yoon nekkul ci Sonko. Ñun faraluñu kenn, wax dëgg Yàlla. Ñu investir suñu yëf, tooñuñu kenn, ñu ñëw yàqal ñu ko ci zéro. Même pas un mois laa ko fi def, ñu toj, yóbbu verre yi, yóbbu, sàcc sama bâche, sàcc si fi machine yi fi nekkoon yëpp, ñu yóbbu dem seen yoon. Xam nga loolu tooñ nañ ma, wax dëgg Yàlla. Jigéen buy liggéey di daan dooleem, di taqale ay weccitam, amagul dara, ñu jël lépp yóbbu. Tooñ nañ ma, wax dëgg Yàlla. Dañoo war a libérer tamit Sonko, réew mi nekk si jàmm ak salaam. Te étudiants yi tamit ñu wax ci, na ngeen ci wax ngir Yàlla ak yonent bi. Ñun sonn nañ, ñun ñu nekk côté université, xamuñu lu ñuy dund, stress rek la ñuy dund. Bu coow amee dañuy daw yóbbu suñu bagage yëpp ngir bëgg a nekk ci jàmm. Vraiment lu metti la. Ñu ngi sant Yàlla nag, Yàlla na fi yem rek, loolu la ñuy ñaan. Waaw kay.
Man Ibrahima laa tudd.
Waa Ibrahima, ñu gis xeex bu métti nekk fi suba ba léegi, muy étudiant ak takk der yi. Yéen ñiy liggéey fii, ban gàllankoor lay am ci yéen?
Waaw, instant moom affaire bi moom daf ñoo sonal depuis dem ba léegi, mënuñu liggéey gaan. Billaay wallaay watalaay, ndax xeex bi. Gars yi ñoo ñu war a dimbale rek ngir Yàlla, bàyyi Sonko, bàyyi ko si jàmm, dëkk bi mun a nekk si jàmm. Bu nekkul loolu rek, dëkk bi du mun a nekk si jàmm. Il faut ñu libérer sa waay, bàyyi ko mu ñibbi këram. Gars yi sénégalais yëpp loolu lañ soxla. Bu nekkul loolu rek, gars yi xale yu góor yi dañu nekk fii di xeex, di yàq ay bagage su jàmbur, di taal ay pneu, te loolu jaru ko. Waaw, te démb fii rek université gis naa fi ay ponkal yi, gars yi nii ngay gis nii, gis naa si ñu bëri ñoo xam ne dañ leen blessé.
Te
Waaw, te ay duñu ay policier, duñu ay dara, ay sempalu mbër lañ rek, ñoo ngi nii taxaw. Waaw, ñu fay leen fii journée 10 000, xaw ma 15 000 lañ leen fay, ñuy taxaw fii di rey seen bopp. Gis naa ci ay mbër yoo xam ne ñoo ngi bëre arène, gis naa leen fii démb, ay ñoom laadum mbër yoo xam ne journée 15 000 lañ leen fay, ñuy taxaw fii di xeex ak booy, te jaru ko. Nañ bàyyi Sonko mu ñibbi si këram, xam rek moo gën xeex bi. Instant dëkk bi dëkk l'islam la, dañ bëgg jàmm, jàmm nekk si dëkk bi quoi. Bëgguñu ay taal fi ay pneu di yàq alalu jàmbur, jaru ko. Waaw, nañ ñu dimbale rek ñu libéré sa waay mu dem toog si këram. Waaw.
Di jàmmaarloo ak force de l'ordre bi, ñu ngi jàmmaarloo, jàmmaarloo bu metti. Waaw, yenn ndaw yi ñu ngi nii taxaw, mais jàmmaarloo bi ci buntu université la, ña nga ne la ca rond point ba. Ndaw yaa ngi daw, ndaw yaa ngi daw. Ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop. Oto demul, oto dikkul, xale yi taal nañ pneu yi. Waaw, ñu ngi nii, ndaw yi ñu ngi dox gàddu seen sac. Université muy Cheikh Anta Diop, daara ju mag ji. Xale yi nag taal nañ avenue Cheikh Anta Diop bi yëpp. Ñu ngi nii taal nañ sangi ak pneu yi, mu nekk jàmbaarloo bu metti. Waaye étudiants yi ñu ngi nii di sànnanteeg alkaati yi, takk der yi. Waaye ñu ngi nii di, ndaw yi ñu ngi nii di sànnanteeg takk der yi. Waaye takk der yi, ndaw yi nag ñu ngi daw, waaye takk der yi ay xeer la ñuy sànni, ñu ngi sànnanteeg ñoom ay xeer. Waaw, ñu ngi dóor bombe lacrymogène yi. Ay, fii metti na. Ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop, lu metti nag lool. Ñu ngi door lacrymogène yi. Ndaw yaa ngi nii ci digg tali bi, oto demul, oto. Waaw, mu nekk lu metti lool. Waaw. Yaa ngi dégg ndaw étudiant yi di wax lool naan fii ñoo ko moom.
Parce que Sonko li mu waxoon, c'est clair et net.
Koy wax université Cheikh Anta Diop, mu nekkoon jàmbaarloo yu mag, muy étudiants yi ak force d'ordre yi, mu nekk xeex bu metti nag, xeex bu metti. Ñi ngi fii ci daara ju mag ji ñuy wax université Cheikh Anta Diop, ndaw yi di jàmbaarloog force de l'ordre yi, mu nekk xeex bu metti, oto demul, oto dikkul, ba waa Croix Rouge ñi ngi taxaw di xaar blessé. Mais lii nañ ci wax, lii metti na lool. Ci ginnaaw université, étudiants yi nekk fi di jàmbaarloo, jàmbaarloo gu metti. Ñi ngi nii di dëpp 71 bi. Maas, jëlal ma lool. Alkaati ñi ngi nii di dëpp 71 bi. Defe naa seen oto bi mooy jàll. Jëlal ma oto bi, oto police bay jàll. Gis nga oto police bay ngi nii di jàll. Mu nekk lu metti lool. Blindé yi ñu ngi nii di jàll pour song étudiants yi. Ay, fii grève bi metti na. Gis ngeen situation bi ni mu taxaw, nit ñee ngi taxaw, nit ñee ngi taxaw. Ay, lu metti am na fi, muy étudiants yi di jàmbaarloog. Fi mu toll ñaari oto dugaat na. Renfort bi métti lañ def nag, parce que fii étudiants yi dañoo bëri. Ah, jàmbaarloo bii ci université métti na. Ñu gisee ko noonu rek, ñu ngi nii ci poyo. Waaye borom oto defal ndànk.
Jàkkaarloog université Cheikh Anta Diop, ndaw yi di fi jàmmaarloog jàmmaarloog bi métti ak waay takk der yi. Ba waay takk der yi nag defaat nañ renfort, indi nañ ñaari oto. Waaw, élèves yëpp daw nañ nag bi oto blindé bi ñëwee, fourgonnette bi. Defaat nañ renfort bu forte, xale yi dellu nañ ginnaaw.